Final Ligue des Champions ñu amal ko démb diggante ki nga xam ne moo di FC Bayern ak ki nga xamante ni moom moo di Paris Saint-Germain. Final bi li mel nag mujjee doxee ci favori ñi nga xam ne ñoo di Allemagne yi, ñoom na mujjee daan ki nga xam ne moo di Paris Saint-Germain 1 bal ci dara. Li ni mel nag doomu Sénégal bokkoon ci, mu concerné Sénégal waaye concerné surtout fi nga xamante ni fi la fekk baax, mu di kan? Idrissa Gana Gueye. Fii ci Médina moo taxoon ñu ñëw doxantu fi nga xamante ni fi la fekk baax, mu di kër gi la nga gis seen ngeen kër gi la ngeen di gis sama ginnaaw. Li ni mel nag moom la ñu ñëw waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fi dëkk, waaye ñi nga xam ne ñoo la fondoor, ban gis-gis la ñu am ci match, waaye tamit lu ñëwal carrière Idrissa Gana Gueye, avenir am, ban gis-gis lañ ci am. Li ni mel di waxtaan bu ñuy sëkk ak ñoom. Nañu Idrissa Gana Gueye fii la yaroo wala fii la juddoo, fii la màggee. Mën nga ñuy dellu si waatal ci parcours boobu laataa ñuy waxtaan ci lu jëm ci Ligue des Champions bi?
Waaw, Idi fii la juddoo, fii la màggee. Muy koo xam ne lu waaye mën a wax si moom rek, Yàlla moo ko defaral boppam. Si ndawam ba fi mu toll nii, Yàlla moo ko defaral boppam. Bari na nag ñu siy wax, mais du dama bokk ak moom moo tax ma mën wax si moom. Mais dafa judd, man sama yaay ak maama bi ñu ko tuddee ñoo bokk ndey. Kon sama ndijaay lañ ko tuddee. Sama ndijaay boobu moo tudd Idrissa Gana Gueye, ñu ñëw tuddee ko ko moom. Kon moom dama koy woowee ndijaay, mu may woowee ndijaay.
Est-ce que démb dund leen déception ginnaaw bi match bi jeexee?
Man ba léegi yeewooguma, parce que yéene mu bokkoon si parcours bi, mais bu ñu bëggee Yàlla gàntal, dañ koy delloo suñu borom, ndax bu mu accès ba fii, Yàlla rek moo mën comme Yàlla.
Est-ce que démb mu nekk ci banc bi démb deful ci yow dara?
Effectivement, def na si man dara par rapport lu ñu waxoon si méforme bi mu amoon, te xam naa démb bu duggoon dinañ gis gaynde dëgg, ndax Sadio Mané lancé na ko message boobu ne ko match bi mu fournir contre Real Madrid, on attend de lui mu def ko. Te démb bu duggoon bu raw boobu lay def, ndax dama koy waxee si yëg-yëg. Mais nag ñun bëggoon nañu Yàlla décider autrement dañu.
Ñu bëri dañoo jàpp ne Idrissa dafa nekk ci baisse de forme, moo tax mënatul nekk titulaire ak yooyu. Est-ce que yow gisee nga ko noonu?
Non, parce que Idrissa, macha Allah, yàquwul, ñëpp a ko wax, yàquwul. Mais nag nit, on n'est pas parfait chez soi. Mooy gis naa fi, dégg naa fi lu nekk, des bas mots, mais du loolu. Idrissa yàquwul. Nañu xool son parcours par rapport ak ñeneen ñi. Nit nag dafa am ay haut ak ay bas. Nit ni ngay juddoo, ni ngay dundee sa dund, di feebar, di wér, di jóg, noonu la nit nekk tam sax si liggéeyukaayam ay méforme day am.
Kon daal da nga jàpp ne kii bu ndaw la, tôt ou tard dina dellu si waat?
Non, c'est passager, c'est passager. Du lu ma bokk ak moom, mais dama koy wax si sama yëg-yëg. Man xam ne mën na dépasser lii. Il n'est pas en méforme.
Mais démb yéene woon nga ko coupe bi daal?
Bien sûr, mu bokk si palmarèsam, te bu bokkee si palmarès, c'est pas pour lui seul. Idrissa moomatuñ ko. Idrissa, c'est un produit national. Ñun dañoo war a def de sorte que ne bu ñu amee ay produit national, ñuy wax si ñoom, ñu leen ñu revigorer, mais pas ñu leen di wax loo xam ne après da leen kii. Mais moom, macha Allah, il est dur comme du nickel. Ay wax yi nii yooyu yëpp kiiwu ko. Man dama koy xool sama bopp rek. Nañ ko xoolaat, dina génnaat feneen foo xam ne peu de gens wala tout le monde ne s'y attendait pas.
Papa Ndiaga, démb Paris Saint-Germain yoon bu njëkk muy finalu Ligue des Champions, doomu sénégalais bokk ci biir, naka nga ko dundee démb?
Ah waaw, ni ñu ko dundee mooy que football noonu la quoi. Xam nga football parfois di nga ñëw indi li ngay indi lépp, après équipe bi xam nga am nu muy demee mu gagné la. Waaye loolu du dara, day yokk defaraat rek, parce que Paris ñëpp xam nañ ne ay jàmbaar lañ quoi, parce que fu ñu football ba yegg si fii, xam nga équipe Paris dem final benn yoon, xam nga ñàkk ko du dara quoi. Dañuy defarwaat rek, parce que du ñoom ñoo ko njëkkee def. Boo xoolee ay Liverpool ak yenn équipe yu bëri def nañ loolu, dem final perte ko. Tottenham bi passé la mujj. Xam nga nañ defaraat rek, dina baax quoi, waaw.
Doomu sénégalais bi nekk ci biir muy Idrissa Gana Gueye, tey situation ak biir Paris Saint-Germain tamit, naka ngeen ko gisee ak final bi mu ñàkk dem?
Waaw, situation am ban situation noonu, parce que football moom noonu la. Parfois di nga ñëw am match yoo xamante ne coach bi dina la soxla si terrain bi, am yenn match yoo xamante ne da lay xaarloo, te xaarloo boobu mu lay xaarloo du dara, da ngay jàngat rek après pour buñ la dugalaatee nga mën a defaat lu gën a dëgër daal, xam nga. Mais football noonu la quoi.
Est-ce que nekkul niveau bi moo wàcc de trop moo tax ñu nekk ci banc bi?
Non, du niveau bi, waaw, parce que Gana Gueye ku ko xam-xam ne football moom da ko judduwaale quoi.
Parce que ñun dañ daan nekk fii di fo si xale yi, comme xale yi ni ñu nekkee nii di fo di football, ñun noonu lañ daan def quoi ak moom. Comme tey jii nii, bu fekkee niveau, xam naa ne football moom da ko judduwaale quoi, mais par rapport équipe Paris, équipe bu mag la, te français yi ñoom ñëpp xam nañ dañ gaaw a folliwaat. Ñoom benn match rek mën nañ fa jaaree jéem la folli, mais dara day ñëwaat parce que boy bi gaynde la quoi.
Ku ne yaakaar ngeen ne place bi mu amoon ci équipe type bi dina dellu si waat?
Si, day dellu si waat, day dellu si waat. Ligue 1 bi mu ngi démarré nii, nañ xool ci kanam, après nañ xam ni carrément boy bi joueur bu mag la quoi. Parce que déjà nii Paris da ko miinagul bu baax a baax a baax baax, mais bu gënee miin, gars yi nañ xam kan mooy Gana Gueye.
Mais démb dund ngeen défaite bi, naka ngeen ko dundee, défaite démb bi?
Non, défaite bi méttiwul parce que Bayern ñëpp xam nañ ne équipe bu mag la, parce que Bayern nekk na équipe boo xamante ne équipe yi gën a mag Allemagne la. Parce que xam nga, boo xoolee li ñu jël si ay trophée, Paris jëlul loolu. Tey Paris ay jàmbaar lañ, parce que 1-0 moom, wax dëgg Yàlla, équipe bu mel ni Bayern bu la ko dóoree tey, xam nga du défaite quoi, victoire la waaw. Dina
Déception bi démb méttiwul trop?
Non, méttiwul parce que dañu xam ni carrément première fois nga ñàkk, boo demaatee di nga am dara.
Ligue des champions démb bi, xam nga ndax xiir nga ci footballam déet. Démb est-ce que seetaan nga match bi?
Seetaan naa ko tuuti rek, dama génnoon parce que man damay solidarité ba mu ëpp daal.
Kon Idrissa Gana Gueye moo tax nga seetaan finalu démb?
Waaw, mais démb ma ko gisulee, ça me fait dama xam dama ko yëg sama yaram daal, parce que vraiment gisuma sama doom ji football. Ba sama jëkkër mi may tooñ sax ne ma bàyyi affaire solidarité yi ngay def, Idi football moo tax nga bañ a seetaan match bi. Ma ne ko non, dama feebar.
Kon démb kon am nga déception ginnaaw bi match bi jeex?
Bu metti sax, bu metti. Reeru ma sax, reeru ma, reeru ma, ataaya laa reeree. Idi na nga ko dégg de, ataaya laa reeree démb sa bàjjan.
Léegi par rapport ak Idrissa Gana Gueye, Paris Saint-Germain ak déception démb bi, lu jëm ci kanamam et puis mu nekk aussi ci banc bi, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek mu yokku, ñaanal ko Yàlla lafal ko cat, Yàlla may ko wér ak gudd fan, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla na Yàlla wéral ay cëram, parce que tam dafa bokk fu baax, bokk ci famille noble, bokk ci lu riche, parce que man maamam bi jur papam moo may yar si kër gi bi may tuut tànk, yar ma nag, yar ma yar bu baax nag, xam ni may toogee nit ñi, xam nu may waxee ak nit ñi, ba tey macha Allah rëccu ma dara.
Kon yow léegi saa yu Idi di football da ngay seetaan?
Bañ a seetaan, ci laa bokk. Idi bàjjanam la, papam sama frère la. Saa yu ma soxlaa dara dama koy fëgg koŋ koŋ koŋ, mu orange mo ne ma kon koy sant Yàlla la.
Léegi lu ñëwal léegi avenir u Idrissa Gana Gueye, parce que ñu bari jàpp nañ ne Idi dafa nekk ci ay baisse de forme, moo tax mënatul nekk titulaire rek yooyu noonu du genre, wala yow gisee ko noonu même bu xóotul sax ci football?
Non, gisee ma ko noonu, man daal ca kaw ca kanam rek.
Oui, lu mu fubaleel jëmb metti na ma trop. Oui, te su ma sañoon démb day dugg, waaw, gérer match bi, def fulla ak fayda quoi, parce que match bi jëmb match am la, waaw, surtout milieu terrain bi foofu noonu, xam nga. Waaw, gis naa fa boppam quoi, gis naa ko fa moom am na fa place quoi, sa place am boo xoolee nii xaw na feeñ quoi si match bi
waaw. Absence su Idrissa Gana Gueye def na ci impact daal?
Waaw, mais gis nga rek, waaw, def na ci lépp moom, xam nga rek, waaw, lu si war yëpp def na ko si.
Donc instant bi ñu toll nii, est-ce que amoo démb déception bu mag ginnaaw bi Paris ñàkkee?
Ah, mais c'est que xam nga rek, waaw, équipe bi la rek, waaw, ñoom la rek, billaahi, waaw, mais Ah, am naa lu ma métti trop, mais su ma sañoon moom démb moom, waaw, final bi moom day dugg def fulla ak fayda.
Am nga lu la métti?
Te amaana ko moom bu duggoon, xam nga, def fulla ak fayda nii nii nii, Paris mën na am dara.
Idi dafa nekk ci baisse de forme, est-ce que ànd nga ci loolu?
Ah, mais tamit lu mënta ñàkk la rek, live la rek, waaw, live la rek.
Bëggoon nañ mu fubal wane boppam ndax final bi finalam la woon, mais xëy na jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, mënuñu si dara. Ñun Parisien lañ, bëgg ñu faral Paris. Idrissa Gana Gueye suñ doomu Médina la, fii la yaroo, kër maam moo nekk nii. Kon ñun moom lañ bëggoon mu fubal ba pare dugal ñu deux bi, mais xëy na Yàlla dogalu ko. Kon dañuy xaar beneen yoon rek incha Allah, ndax Paris tamit màgg na, mu ngi ñëw, ndax ku musul final su finaloo équipe bu toll ni Bayern dóor ko un, te ku musul jàpp Bayern, seetlu leen premier mi-temps yenn na ko lu bari. Maintenant Paris la dajal, premier mi-temps amul dara, ba deuxième mi-temps bu jot bii heural ñëw, mais Yàlla baax na quoi. Idrissa Gana Gueye ñu ngi koy ñaanal Yàlla carrière gudd baax si Paris ba mu jëlee leen coupe si kàttanu.
Idrissa Gana Gueye dafa nekk ci baisse de forme, est-ce que ànd nga ci loolu?
Non, ànduma ci, ndax joueur la quoi, dafa war a joueur bu ndaw.
Lan moo tax? Parce que ñëpp dañ nañ dafa nekk ci baisse de forme moo tax nekkatul titulaire.
Non, xam nga joueur mooy exemple, mooy li ni mbëri di wax rek, joueur bu ndaw la, dafa war di pare. Loolu di nekk tey mu jàpp, suba du jàpp, du yoon. Na entraîné, gëm boppam, xam ne xale te mën na fubal. Ay ñoom Neymar, ay ñoom Mbappé, fi ñu koy dégg ñu yoll ko, ñu déggoon fa Idrissa Gana Gueye. Lu toll ni final dafa woon fubal si bu dee grand dëgg rek mooy dëgg, mais neexul lu toll ni Sénégal di saan final, doomu Sénégal bokk équipe bu fubalul, neexul si yow. Kon aussi ñun doomu Médina neexul si ñun.
Démb kon déception dëgg nga am.
Dëgg sax, Idrissa Gana Gueye xëy na bu duggoon génne ñu si gars yi bala ñu rete moom doomu Médina la, bandi la, cerveau la, kon dina ko def. Xëy na defu ko, ñëwul, mais Yàlla baax na daal, mënuñu wax lépp.
Am nga yaakaar daal mu dellu si waat ak forme, mu nekkaat titulaire Paris Saint-Germain?
Incha Allah, te loolu lañ koy ñaanal quoi, mu ñëwaat ak doole boot équipe bi nag football. Idi xëy na dinañu dégg, mais doomu Médina la.
Li ma gis mooy moom bu góorgóorlu woon bokk ci ba bokk ci gars yi football ah. Waaw, yaakaar naa ne booy dafa xaw a faiblesse tuuti quoi, moo tax entraîneur bi xaw ko teg ci banc bi. Waaye na jéem a jaayante, jéem a góorgóorlu rek. Affaire yi moom xay moom xaay la quoi, avenir ma ci kanamam. Waaw, waaye benn instant boo nekkee xale tam nekk ci quartier, nekk joueur, da ngay jéem a sa bopp quoi. Boo gisee moom concurrence boo booy numéro booy kii italien bi ñu dugal Verratti xaw ma. Waaw, moom Idrissa Gana Gueye moo doon football ci kawam, mun na am ñàkk expérience moo tax booy bi football ci kawam quoi.
Am nga yaakaar ne Idrissa dana dellu si waat ci ak forme?
Waaw, bu góorgóorloo daal, affaire góor rek. Waaw, fu ñu delloo ci forme ak li lay bañ delloo ci forme, yaa koy liggéey quoi.
Est-ce que démb am nga déception bi match bi jeexee?
Waaw, xaw naa am déception parce que ñoom laa yéenoon coupe bi mu nekk, c'est la première fois quoi. Waaw, ak Idrissa Gana Gueye ak yeneen boy yi fa nekk quoi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal mu jël beneen coupe bu coupe bi rek.
Final bi neex na de, parce que bëriwul bi, am na jeu aussi. Waaw, le meilleur a gagné aussi.
Le meilleur a gagné, qu'est-ce qu'on peut entendre par ça? Lan lañ ci mën a dégg?
Ah, maanaam démb Bayern mo il est plus fort quoi que Paris, moo tax mu gagné, c'est tout. Mais Paris tamit, ils sont pas démérités, joué nañ aussi tamit, mais kee moo ko gën a miin final ba pare, moo ëpp ay joueurs am expérience moo tax.
Est-ce que nekkul ne kon victoire bi démb kon bettu la, defetu Paris Saint-Germain?
Non, bettu ma tamit. Paris tam bu gagné woon du ma bett, parce que Paris tam yor na équipe tam bu mën a gagné Bayern aussi. Mais football nag moo demee noonu, ñee dañu am benn dugal ko, après gérer mu jeex.
Doomu Sénégal nekk ci équipe bu Paris Saint-Germain, mu doon finalu démb, noo gisee mbir mi?
Waaw, doomu Sénégal xanaa ñu yéene woon ko coupe bi rek, bu ñu sañoon mu jël ko, parce que suñu fierté la aussi. Bu ko jëloon tamit, Sénégal mooy gën a yéeg ci kaw, loolu kese la.
Kon démb kon déception nga am?
Ah mais si, parce que yéene woon nañ ko quoi.
Idrissa Gana Gueye, Paris Saint-Germain, Ligue des Champions, loo ci wax?
Waaye def na ay match am, match bu ñu ko dugal tamit mu def li ko war aussi. Boo xoolee blessure sax moo tax yenn match yu jéewul aussi.
Final bi dem mu nekk ci banc bi, est-ce que Idrissa nekkul ci baisse de forme?
Non, nekkul si baisse de forme sax. Xam nga football moo demee noonu, des fois da ngay noyé, des fois nga ñëw. Boo xoolee ni mu débuté Ligue des Champions contre Real, dafa indi nga ni match la def jour boobu noonu, mais après looy gën di dem, xam nga te aussi joueurs yi dañuy claqué, des fois dañuy sonn aussi, xam naa loolu la rek.
Mais yow yaakaar nga ne Idrissa dina delluwaat top niveau quoi?
Non mais si, parce que grand joueur la, il est fort waaw.
Est-ce que doonul li nga nekk Médinois moo tax ngay wax?
Non, du loolu, mais bu aayul woon duñ ko jëlee fa mu nekkoon di ko indi Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ay Neymar ñoo fa nekk, Icardi, Mbappé, ay grand joueur rek fa nekk.
Donc pertagul dara quoi, ba léegi mu ngi ci forme.
Waay, ba léegi moom mooy loolu, te xam nga gaynde la, day ñëwaat gën a garaaw parce que gaynde la.